Aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Vraiment man saa yu ma xëyee di gën a jaaxle ci Sénégal, wallahi lazim, ndax dama xam ne ku mel ni Madiama ñu toog di ko wooye professeur. Déglu leen li mu waxati. Vidéo bi incha allahu taala dinaa ko montage dugal ko ci chaîne YouTube bi. Waaye Madiama dafa toog ne huwa loolu turu yàlla la. Nee na moom mooy turu yàlla bi nga xamante ni moom moo gën a original. Mbokk yi, dem leen ci 99 nom d'Allah yi, ngeen xool ba xam di ngeen fa fekk huwa. Wallahi lazim doo leen ko fa fekk, bokkul ci turu yàlla yi. Beneen bi mu ñëw nag dàq tur boo xamante ni yàlla ci jëm boppam ci 99 nom d'Allah yi ma nga ca, mooy Allah. Nee na Allahu du turu yàlla. Subhaanallahi alazim. Te yàlla subhaanahu wa taala wax ne qul idu llaha aw idu rahman. Dégg ngeen mu ne qul udu llaha, woolu yàlla, Allah boobu mu dàq. Yàlla moom moo wax ne woolu yàlla, tuddee ko boppam, aw idu rahman, wala nga woo arrahman. Mu ne ayyamma tad'u fa lahu al asmaul xusna. Mu ne ñaar yooyu yëpp boo ci wax ci turu yàlla yi la bokk. Ayyamma tad'u fa lahu al asmaul xusna. Mu ne yooyu yëpp ci turu yàlla yi la bokk yu rafet yi. Léegi moom mu ñëw ne baatu Allah nekkul turu yàlla. Léegi nag ñu wër di ko partager. Mais nag dama naan Madiama tooñul kenn, wallahi lazim Madiama tooñul kenn, parce que toog na ci plateau ne moom jàngul alxuraan te CM2 la bàyyee. Nee na peintre, defarkatu peinture oto la. Léegi nit ñi di ko tuddee ay professeur, teg ko ci plateau muy weddi loo xamante dafa sax ci alxuraan. Xam nga lii lu may fàttali, benn jour Assane Seck, benn waaye dafa doon débat. Bi muy débat mooy ñi nga xamante ni dañoo jàng affaire weer yi ak yu demee noonu, affaire jant week yu si aju, mooy astronomie. Léegi muy wax mu ne jant bi du daw, mu ne science loolu la wane, jant bi dawul rek. Benn oustaz ne ko déedéet, loolu moom mënuñu koo dégg moom, ndax yàlla dafa wax ne jant bi mi ngi daw, wa sams tajri li mustaqarrin laha, wa sams tajri, loolu la yàlla wax, dafa ne jant bi mi ngi daw. Kon léegi science ak keneen ku mënti doon bu taxawee wax ne dawul, ñun waxu yàlla la ñuy gëm. Kon ñun lii moom moo dal Madiama, day ñëw fekk loo xamante ne dafa sax ci alxuraan, mu ñëw ne noonoo loolu amul. Léegi dof yi ñi nga xamante ni ay fanatique lañ toog di ko déglu ba pare sax léeg-léeg sax di ko wutal ay lay. Yow yàlla wax ne Allah turam la, mu bokk ci 99 nom d'Allah yi ñëpp, mu nekk ci alxuraan leer naññ. Léegi après Madiama ñëw toog ne non loolu bokkul ci turu yàlla yi. Léegi am ñoo xamante ni sax attan nañu taxaw commentaire sax di ko défendre. Beneen bi mooy ku mel ni Ahmed Khalifa Niass, ñu toog di ko déglu ba pare naan dafa saay-saay waaye am na xam-xam. Ban xam-xam la am? Ñii ban xam-xam lañu am? Subhaanallahi alazim. Man vidéo Madiama boobu dinaa ko partager incha allahu taala, dinaa ko partager. Ñu ngi ci defar benn montage. Mais xam-xam li yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxoon rek, mujjanteelu jamono dinañ dem ba nga xamante ni dinañ fi jëlee xam-xam. Moo xam dañuy rey boroom xam-xam yi, moo xam ñi nga xamante ni ñoom ñoo xamul ñoom ñooy toog di wax, wala moo xam boroom xam-xam yi la ñuy bañ a déglu, moo xam boroom xam-xam yi la ñuy tëj ak yu demee noonu. Waaye lii musiba la. Mais Madiama nag mënta bañ a mel nii, parce que sëriñam nii la mel, mooy Cheikh Tidiane. Tëdd gént rek ñëw na yonent bi moomu feeñu rek jox ko tarixa bi. Maa xalaa seen tarixa bi ci fen lañ ko fondé, moom moo tax taalibe yi noonu la ñuy mel. Yàlla nañu yàlla musal ci réer. Qul idu llaha aw idu rahman Ayyamma tad'u fa lahu al asmaul husna. Lii dafa leer. Yàlla nee na wool Allah wala arrahman, boo ci woo rek ci turu Yàlla yu rafet yi la bokk. Moom mu ñëw taxaw ne non, bokkul ci turu Yàlla yi, ba pare naan huwa moo bokk ci turu Yàlla yi. Huwa fan nga koy fekk ci turu Yàlla yi? Déedéet, huwa damir la, jaahil.